إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
Rabbi israh li sadri. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Maam Cerno, maa ngi lay ziar bu baax ak sa mbokk yu baax yi fi ne yëpp, ak sëñ Maam Cerno moom sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Saalixu ak mboolem kilifa yi ci jotaay bi yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziara, di am mbégte lool ci fekk jotaay bi, di jotaay boo xam ni man damay bëgg lool ci fekke ko, am xel mu dalit ne Yàlla rek moo ko sabab, moo tax am xel mu dalit ne sellal rek moo ko lal. Ndax Sëriñ Cheikh Khady ba ko gone yi sàkkoo ci ñoom ci moom, daa mel ne dañ ko bëggoon a sant moom ci boppam, waaye mu ne leen na ngeen ko def guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci waxtaane saxaaba yi. Yàlla na ko Yàlla fayal. Tey insha allahu taala nu fas yéene waxtaane kenn ci saxaaba yooyu, muy Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid di saxaaba bu mat a waxtaane ci jamono ji rawatina, ndax da doon borom pëstéef. Xaalid, xam ngeen ni lim dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bariwut, ndax moom ci atum juróom-ñetteel gi ci gàddaay gi ci la jébbalu. Ñaari at gën jaa bari la fa def ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi wuy ji boromam. Kon ñaari at rek moom la liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu def lépp ci lu ko def, te gis ngeen aw turam fi mu àgg. Yéen daa mel ne ñeenti saxaaba yi rek ngeen waxtaane teg ko ci, ñeenti xulafaa raashidun yi rek ngeen waxtaane teg ci Xaalid ibnul Walid, te moom kat ci ñu mujj dugg ci lislaam bi la bokk. Kon loolu ak njàmbaaram ak pastéefam moo ko àggale foofu. Ku mel noonu mat naa waxtaane lool, te loolu dañ ko gis bu baax ci waxtaan wi insha allahu taala. Xaalid ibnul Walid, xam ngeen ne baayam ku ñu xam la ca Makka, baayam mooy Walid ibnul Mughira. Walid ibnul Mughira nekkoon ki jiite Banu Maxzum, di doomi Abdullah ibnu Umar ibnu Maxzum ibnu Yaqadata ibnu Kaab, moo doon bàyyi Xaalid ibnul Walid. Yaayam Asma, ñu di ko wax Lubaaba as-Sughra, di doomi Xaarisul Hilaliya, di mbokkum soxna Maymuna. Yaayam ak soxna Maymuna mi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yoroon ñoo bokk baay. Ba tey yaayi Xaalid ibnul Walid moo Ummul Fadli mi nga xam ne moo nekkoon soxna sa Abbaas ibnu Abdul Muttalib ñoo bokk baay ba tey. Ba tey yaayi Xaalid ibnul Walid moo soxna Jaafar ibnu Abi Talib ñoo bokk. Kon Xaalid ibnul Walid dañuy gis ne famille bi mu bokk ak famille bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk benn lañ. Mi ngi gane àdduna njëkk gàddaay gi 39 at. Nga xam ne bi ñuy gàddaay fekk na ko moom 39 at. Ca Makka nag la juddoo.
Waaye mu doon koo xam ne li gën a fës ci moom mooy njàmbaar, njàmbaar ci xare rawatina. Dafa mënoon a jiite ab xare, armée bu mu jiite buñ xeexee mooy gañ. Xaalid ibn Walid mooy koo xam ni nee na fekk na téeméeri xeex yoo xam ni bu ci ne moom moo maanaam moo jiite xare ba, wala doonte jiite wu ko itam, waaye yam fekk téeméeri xeex yi fekk yépp dañoo gañe. Mësta ànd ci xare te moom ñam àndal gañewuñ, ba mu duggagul ci lislaam ak bi mu duggee ci lislaam itam. Li ko waroon mooy doon boroomum xel, xel mu leer te ñaw, te am li ñuy wax expérience ci wàllu xeex, te mënoon a teg plan wu guerre, te itam stratégie yi ñuy xeexe da ko xamoon, rawoon ci ñu bari ci jamono. Te itam bokk na ci li ko gën a dimbali, wax ne ni mooy ku masa ñu masaa di xeexal du xeeb ñooñee. Xam nga xeex li ci bon mooy xeeb ki ngay xeexal. Waa Màkka ca Badar loolu lañ defoon jullit yi, dañoo xeeb jullit ñi, boobu jullit ñi 300 rek rek, ñoom ñu ay junni, ñu ne ñii moom amuñu solo, nañ dem faagaagal leen, rey suñuy nag, def fa jaloore joo xam ne arab yëpp danañ ci doxe wet nu nga xam ne kenn du nu yabati. Yàlla dogal bañ demee mbir mu wëlbatiku, gaa yi da nga am def ci ñoom jaloore ñoom. Xaalid ibn Walid nag bokk na ci liñ fese woon mooy moom ñu mën a tase luñ néew néew ak luñ bari bari du ko woyofal. Te itam dafa farlu woon ci ñi muy xeexal, mu fexe ba di xam ñam war a jàmmaarlool ñu mu doon, am ay agent secret ak yu deme noonu. Daa jëfandikoo pexe guerre yépp itam, bu song jotee ak bu dellu ginnaaw jotee ak bu maslaa jotee ak bu dóor bu metti jotee, yooyu yëpp, ak léeg-léeg muy def pexe yoo xam ne day tax waa ñami xeexal ñëpp tiit ci ay pexem. Loolu moo tax mu doon jàmbaar yi xeex yoo xam ne xeex bu mas a bokk rek ñam àndal ñoo gañe, ba mu duggagul ci lislaam ak bi mu ci duggee. Wax nañ ne itam li tax mu mënoon loolu, mu njàmbaare woon ci wàllu ko nga xam ne moo gën a fës ci dundam moom, wàllu jàmbaar ci xeex, mooy dafa juddu ci famille boo xam ne ñoom ay jàmbaar lañ. Bàyyi Walid ibnul Mughira, ku ne xam ne ne yéefar la moom, boo xam ne alxuraan rëbb na ko ba tey, waaye nag ca Quraysh ñoom jàmbaar la woon ci ñoom ju mag ñépp xam. Gis ngeen bi ñuy wax naan, bi yéefar yi wax naan lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayni azimin, booba Walid ibnul Mughira lañ ci jublu ak Urwatu bnu Mas'ud Saqafi. Mooy dañuy wax ne alquran ji ak yàlla lii mu yónnee, ki mu ko yónni moo nu jaaxal, koo xam ne daanaka nun tekkiwul dara ci nun, maa ngi déglu ci baat bi. Bu ko yónni woon ci ñaari gaay yi, Walid ibnul Mughira ak Urwatu bnu Mas'ud, boo ñëpp topp ko, ndax ñoom ay kilifa lañ, ñu ñëpp wet. Waaye nag sëñ bi nga xam ne dégg nga am mbubbam daa woyof, kooku ginnaaw moom la yàlla yónni ko, moo tax mën nañ cee dugg. Walid ibn Mughira moomu mooy bàyyi Xaalid ibn Walid, nga xam ne moom doon ku tab, ku bari njàmbaar te dëgër. Alxuraan sax gis nga bi mu koy melal ci aaya yam wàcce ci moom, da ko melal ci ak dëgër. Moom sax dara wax ne man ñaari xol laa am, ñaari xel laa am, waaye loolu alxuraan daa ñëw weddi ko ne ko maa ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Suñ borom melal ko ci utullin, mooy ku dëgër te diis te jafe mbir. Kooku nag moo doon bàyyi Xaalid ibn Walid, moo tax kooku kum yar jàmbaar rek nga mën a war a doon. Bàyyam bu ndaw moom la daa Hicham, nga xam ne moom bis ba mu faatoo dañ ci doon date. Xam ngeen ne maanaam faatu ba dëkk bépp dañ ko yëg ba di ci date seeni dat. Am na beneen baay bu ñuy wax Al-Fakih ibnul Mughira, moom it ku ñëpp xamoon la, ku masaa ñëw ci dëkk ba daanaka moo lay ganale, moo lay dalal.
Amoon na beneen baay bu ñuy wax Abu Xudayfa, moom it keroog bi ñuy werante waa Màkka ci Xajarul Aswad kan moo koy teg ci palaasam ci Kaaba gi bañ ko tabaxaatee, moom bokk na ci kenn ci ñi jàppoon ci mbalaan ma nga xam ne moom lañ tegoon doj wa ngir dugal ko ci fa mu war a dëkk. Muy dem rek, kon moom ci foofu la bàyyi ko moom Xaalid ibn Walid. Dund na 60 at, ndax bi ñuy gàddaay fekk na ko moom 39 at, te bi ñu ginnaaw gàddaay gi 21 ci atum 21 ci la faatu. Ñu denc ko ca Xims ci wax ji gën a wér ca Iraq. Ci ak bokk moo ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy daje ca ki ñuy wax Murratu ibnu Lu'ay. Xaalid ibnu Walid di koo xam ni ma ko waxee dafa judd ci ak njàmbaar, ndax moom famille bi mu bokk dañoo am lu ñuy wax xubba, mooy fi nga xam ne fi la armée yi Quraysh di daje di def seeni entraînement. Jamono sax am na jamono joo xam ne moom moo jiite camp boobu nga xam ne fi lañu entraîné ci Quraysh, ñu di ko xubba, ñoom lañu ko doon tuddee. Ca ba muy gone, ba muy nekk gone, wax na ne mas nay bëreeg Omar ibnul Xattaab, ndax ñoom ñaar ñoo xaw a maase ci at. Omar ibnul Xattaab bi ñuy gàddaay fekk na ko moom 40 at, kii moom 39 at, kon benn at la ko Omar magee. Wax na ne ba ñuy nekk gone nag dañoo mas a bëree, biñ léewtoo rek diir bu néew Xaalid jaggati Omar te du ko teg ci suuf ba tànk bi dafa damm, moo xam tànk bi dafa damm. Kon dañuy gis ne Xaalid moom yàgg naa nekk jàmbaar. Mu nekkoon koo xam ni ku amum xel la moom Xaalid ibn Walid, ku amum xel la, te liy firndeel xelam mooy ni mu duggee ci lislaam. Moom moo ko nettali boppam, wax ni dafa seetlu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ dalee xeex ak moom ba léegi, daanaka xeex buñ xeex mooy gañe. Mu seetlu itam jikkoom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak daraja ji ko Yàlla defal, nga xam ne ni ko nit ñi nongule, ak mbaax gi nga xam ne moo nekk ci moom, ak pëstéef bi nga xam ne ñi ko gëm moom la ñu am. Loolu lépp nee na ma seetlu ko, seetlu itam njàmbaar gi ne ci moom, ndax mës na deltu ginnaaw moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp nee na bi ma ko seetloo ci la tàmbali lislaam di dugg ci sama xol ndànk-ndànk. Fa mu duggee ci xolam nag mooy ci li ñuy wax Xudaybiya. Xudaybiya mooy biñ gàddaayee ba am 6 at. Xam ngeen ne suñu borom da wax ci alxuraan inna fatahnaa laka fathan mubiinan. Fatxu boobu nag nga xam ne yonente bi daa gis ne da ko gént, ñu wan ko ne dana dugg Màkk ubbi ko. Ci 6eeli at mi ci gàddaay bi ci la wax saxaaba yi ne nañ dem ngir dem Màkk ngir umra ji wala ngir aji wala umra bokk. Waaye lu ci mën a xew, bañ demee ba jub Màkka ca fi ñu wax Xudaybiya, waa Màkka ñoom ne yonent bi du fi dugg ci dëkk bi, wala bu fi naree dugg xeex ak moom lañ def, bu nu gañee mu doog a dugg, bu nu ko gañee nag mu xam. Te yonent bi boobu ba muy dem te mi ngi ànd ak lan 1500 kese, te waa Màkka boobu bari nañ. Léegi nag xam ngeen ne loolu ci la yónnee Seydina Ousmane ci biir dëkk ba. Ba Seydina Ousmane demee ay fan xamuñu ci moom dara, ñu siiwal ne faat nañ. Yonent bi woo gaa ñëpp ne leen kaay leen jaayante tey jekk ci dee, ndax Ousmane buñ ko faatee faw nun ñëpp moom nu xeex ak waa Quraysh, buñ faatu nun ñëpp it nu xam. Gaa yëpp jaayante waat, mooy laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajara. Bañ jaayante moom yonent bi daa teg beneen loxoom ne Ousmane laa jaayanteel bii. Waaye su loolu ginnaaw ba ñu xam ne Seydina Ousmane faatuñu ko, Yàlla dogal waa Quraysh yónnee ci yonent bi ne ko dañoo bëgg nag ñu waxtaan. Ci biir waxtaan wa dañoo signé ay accord. Accord bi mooy Ren da ngay dellu Madina, doo aj, doo umra, da ngay dellu Madina ba déwén nga doog a ñëw. Boo ñëwee nag nun waa dëkk bépp ñu génn dëkk bi bàyyi la nga def sa umra. Bu ko defee itam ñu boole ci 10 at ci la accord yi yem, 10 at la ñuy dox yoo xam ni jàmm la ñuy seq, duñ xeex ak yow, doo xeex ak ñun, doonu song, duñ la song. Ku dawee ci nun nag waa Màkka ñëw ci yow nga delloo si ko, nga delloo si ko ci nun. Waaye ku dawee ci yow ñëw ci nun nag duñ ko delloo si. Yonent bi ne leen nangu naa. Moo tax loolu saxaaba yi mer. Seydina Omar ne ko nun ginnaaw Seydina Omar boobu xaw na maanaam ndax dafa wax yonent bi ne ko yow xanaa du Yàlla la yónni? Mu ne ko ah kay Yàlla ma yónni. Xanaa waxoon woon, Seydina Omar ne ko xanaa waxoon woon ne dañuy dugg Màkka ubbi ko? Yonent bi ne ko maa leen ko waxoon de. Mu ne ko léegi nag, yonent bi ne ko ndax waxoon naa la am man at lañ koy def? Mu ne ko loolu de waxoo ko woon. Loolee nag ba mu jàllee alxuraan da ko tuddee fatxu, fataxnaa laka fatxan mubiinan. Waaye fatxu boobu noonu ko alxuraan waxee noonu demee, ndax loolu moo sabab ñaari at ya ca topp lu mat 2000 nit dugg nañ ci lislaam ginnaaw fatxu, ginnaaw ca fatxu Makka ak ginnaaw sulhu Xudaybiya boobu. Xaalid ibn Walid nag sulxu boobu ak accord boobu ñu signante ak Xudaybiya moo sabab ak duggam ci lislaam. Ca déwén sa ca la Yonent bi doog a ñëw def umraam, def umraam ba àggal, ginnaaw ba mu dellu Madina ba ci tegee ñaari weer nag ci la Xaalid ñëw jébbalu. Xaalid nee na mbir yooyu xew foofu ci digganteem yonente bi ak waa Quraysh dama ci doon xalaat ba mujj gis ne daal lislaam jii daal neexul ba neexul mooy dëgg. Ma yëg ko ci sama xol bu wér, ma waxtaan ceeg nag doomi Abu Jahlin ji waa Ikrima, Ikrima ibnu Abi Jahlin, ne ko Ikrima, ah mbir yi daal sa waay neexul ba neexul, suñu waa ji li muy woote dëgg la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp xam ne ne kii du ab waykat, du ab njabarkat itam, xar baax yi feeñ ci moom mbirum Yàlla la, te itam lii muy woote itam ku ne xam ne dëgg la, wax dëgg Yàlla ba mu ko dalee woote ba léegi bis bu ne ñuy gis luy firndeel na dëgg la. Kon daal man sama xel daal daa nekk ci dem toppi ko. Ikrima nee na, Xaalid nee na bi ma waxee loolu Ikrima daa xam moom, ndax ku toll ne Xaalid ibn Walid ak ni xel mi mel ak njàmbaar bi nga xam ne xale bu mu dem mooy gañe, kooku bu ñu ko naree ñàkk xam nga loolu day rëy ci ñoom. Nee na moom daal di xam moom Ikrima ba mu ximbalikoo nag ne ko Xaalid mbaa dangaa nar a bàyyi suñu diine ji dem toppi Sayyidina Muhammad? Mu ne ko ah kay loolu laa nar de, ndax gis naa ne daal Yàlla daal mooy dëgg nag moom. Ikrima nee na, Ikrima ba jógee jotaay bi Ikrima siiwal wax ja ba mu àgg ci borom dëkk bi muy kan, Abu Sufyaan. Abu Sufyaan woolu Xaalid ne ko waaw Xaalid li may dégg dëgg la? Mu ne ko ah kay noonu la demee de, man di wax dëgg Yàlla fi ne sama xel ngi ci dugg ci lislaam nag moom. Abu Sufyaan tàmbali ko xupp ne ko boo ci duggee de bu soobee Yàlla sa bakkan ci boobu xaj na ci. Yàlla dogal Ikrima ma ko doon boole moom it wax Abu Sufyaan ne ko nag ginnaaw moom daa dem ba tànn moom dugg ci lislaam bi ko ci gàllankoor loolu nag wax dëgg Yàlla du xalaat nañ ko bàyyi, wala moom boo bu ngeen ko naree gàllankoor man mi damay ànd ak moom dugg ci lislaam. Ci guddi googee, guddi keroog, Xaalid nee na ca la ràngoo jeeseem, waru fasam, wuti Madina Munawwara. Ba muy dem nag ci yoon wi, loolu ci weeru safar la, ci atum juróom-ñetteel ci hijriya, ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu dem ci yoon wi ci la taseeg Omar ibnul As, moom it ku ñëpp xam ci xelam mu rëy ak njàmbaaram ci wàllu xare, ak ku ñuy wax Usmaan ibnu Talha. Da leen taseeg ñoom ci yoon wi, ñoom it ndekete ñoom it la Xaalid yëg-yëg nañ ko, ñu bëgg a jébbalu ñoom it. Ñu dem Madina Munawwara ci bis bi njëkk ci weeru safar ci juróom ñetteeli at ci gàddaay gi, tolloog atum 629 ci juddu Yonent bi juddu Seydina Isa. Kon accord yi waa Quraysh signé woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jàmm Jàmm jooju fi ne gis nga ci la ñuy ñëpp dugg ci lislaam. Loolu message bu am solo la, mooy jàmm ci la lépp xaj. Fitna ak xoqatal nit ki du tax mu nekk ci li nga ne. Nit ki lay tax mu ànd yow ci li nga ne, woote jàmm lay doon ak bàyyi koog sagoom. Loolu la ci jànge. Xaalid nee na bi nu demee nu dal di jébbalu, waaye nee na bi nu agsee dañoo nuyoonteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo nuyoonteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk nag Xaalid sax wax na ne am na beneen yeneen mbir yu xew, mooy bii lii lépp amee dama sama rakk mbokkam Walid ibnul Walid ibn Mughira moo njëkk dugg ci lislaam. Keroog bi Yonent bi ñëwee Madina Makka def umraam ba dellu nag, fekk Walid boobu dugg na ci lislaam. Ca la ko Walid bind ab leetar ne ko Xaalid, seetaatal sa bopp ak sam xel. Yow day benn bis fan yi damaa toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ma ana Xaalid duggagul ci lislaam? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ku mel ne Xaalid day wartoon na réere lislaam, te bu ñëwoon ànd ak noonu day njàmbaar gi muy def mu di ko def ci biir lislaam dinaa ko defal lu rëy rëy rëy. Loolu la Walid wax mag ji Xaalid. Xaalid nee na loolu lettre boobu dañ sama rek ji dama ko yónnee, fekk moom moo ko njëkk a dugg ci lislaam. Nee na loolu lépp bi mu àndee nag moo tax ma sawar ci dellu, rawatina nag mu ne ma yonente bi muy fàttaliku bay wax ne bu duggoon ci lislaam ak yooyu. Nee na loolu bokk na ci li ma gën a sawar lool ci ma dugg ci lislaam. Nee na boole ci itam guddi googee noonu damaa tëdd boobu muy waaj a dem ci yonente bi, damaa tëdd guddi gént nekk ci bërëb boo xam ne daal lëndëm këriis, xat lool, metti lool, boole ci ñu jekkee ko rek ñu ubbil ma aw yoon woo xam ne wu leer la, wu naat, wu féex, ma jaar ci. Nee na bi ma xëyee seeti Aboubacar Siddiq, ma nettali ko sama gént gi. Aboubacar daa mënoon a firi gént, mu ne ko yow day boo duggee ci lislaam, dugg gi nga dugg ci lislaam mooy mbedd moom yi nga gis nga xam ne mooy jàmm. Kéefër gi nga nekk nag mooy barab bu xat bu metti boobu, yow nga gaaw tuub gaaw.
إن الذين بايعوا الرسول